الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu islam, muy jàmm Yàlla, Yàlla nekk ci yéen ak yërmandeem ak barkeem. Di ñaan Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñuy koor, suñuy xiif, suñuy mar, suñuy rukon, suñuy sujjóot, xiyaam yeeg lépp. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñëpp ñëpp ñëpp, défendre sunna, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa di wax ni kii muy doomu Moustapha Sy bii, mbiram yërëmtalu na lool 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 lool, ndax rek bëgg nay wax te xamul dara, bëgg na di wax te xamul dara dara. Li borom maqaama di wax naan: wa qalla ma salima miksaarun aw uqila lahu isaarun. Wa qalla, mu ni néew na, ma salima, lu muy mucc, miksaarun, mooy ku bari wax te li muy wax xamu ci dara, bëgg a wax te mën te xamul ci li muy wax dara. Doomu aadama nag bu dee wax te dimension am li muy bëgg di wax dimension am àggu ca, du def lu dul di toj ay kaas rek. Kii Yàlla dogal na jàngul diine, jàngul dara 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 ci diine. Li mu maîtriser mi ngi feeñ ci ay waxam, ndax arab dafay wax ni alxurru xurrun maa lam yatakallam. Gor su nekk gor la fi ak waxul, ku wax rek ñu xam yow yaay kan. Mais kii bu génnee kàddu rek nga xam ni kii nii lañ koo jël pour samp ko pour remplaçant, parce que comme que ñoom seen diine remplaçante la, remplaçante la, doon nante ci famille la. Waaw, daa am famille yoo xamante ni dañuy toog rek du ñu liggéey, ñuy liggéey di leen jox, ñu tuddee seen bopp ay doomi soxna. Waaw, tuddee seen bopp ay doomi soxna, toog muy dox. Looloo waral njublan gii ñuy doxee, jubati gii ñuy doxee. Ndax kii xaw ma nuñ koy wooyee, xaw ma capitaine, xaw ma cheikh. Feebar bi nekk ci moom mooy saa yu waxee day weddi waxi Yàlla, ndax mi ngi naan problème bi ñàkk sujjóot gi indiw ko. Ñaata yoon la borom bi subhaanahu wa taala wax ci Alquran: wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ah, Yàlla nettali histoire am ba mu jeex tàkk. Moom mii nga xamante ni xale bu ndaw la, du caagin ca sax xale bu ndaw, mais li ci dolli, li ci gën a yées mooy xamul dara, xamul dara dara ci mbiri diineem. Ndax barki dem la fi doon wax naan kuy julli ba xalaat xalaat bu ñaaw sa njàpp toj na, te loolu lu wér péng ni loolu ay nar yu wér la. Bëgg naa wax te xamul dara. Waaw, bëgg naa remplacer te xamul dara, parce que noonu la ñuy def. Dañuy jël, dañuy dem ba nga xamante ni xam nañ ni ñi ngi jëm mag, mënatuñ yenn activités yi, ñu jël seen doom samp ko, samp ko. Ndax buy nawloo Iblis, lii muy wax nii da cee nawloo Iblis, da ko cee tagg, da ko cee nawloo ne jàmbaar la. Li mu bëgg a tourner wax ji mooy Iblis Yàlla du ko fay mauvaise. Ba pare fen yi nga xamante ni mooy li ci gën a fës, fen yi wax day leer, fen yi nga xamante ni moo ci gën a fës, ah, mooy lan? Mooy lim ni Yàlla ak Iblis dañoo gisee ca biir, ah, Iblis nangu ko fa ba pare génn bañ ci kanamu nit ñi. Kon moog Yàlla dañoo complot daal di ñëw see film daal. Loolu la wax moom, li mu wax loolu la, ku ko déglu loolu la. Waaw, maanaam daal Iblis ak Yàlla dañoo teg dil ba maanaam ba Iblis nangu, léegi Yàlla jaarale ko ci ni ko daal buñ ñëwee kon na nga bañ, na nga bañ a sujjóot. Loolu la wax, loolu mooy wax ji, te loolu di ay fen yu rëy. Problème bi nag mooy seen fee ñu naan université yooyu, dama ni la ah, du ibtidaa yi sax, ibtidaa yi sax doonu ko. Waaw, lii nii ku ko ci laajoon day ŋaanga ka ñeppi, du ci tontu. Ay magi jëmmu toog, ay magi jëmmu toog, ah, ni yott xale bu ndaw di wax, di salfaañe kàddu Yàlla, di wax lu wuuteeg Alquran.
Parce que Alquran ji, borom bi dañuy wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Dañoo wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam texte yu leer naññi muy Alquran ji. Wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, kenn du ko weddi lu dul fasiq, lu dul kàccoor du ko weddi. Te ñii daray diine doo ko gis ci ñoom, daray diine doo ko gis ci ñoom, doo ko gis ci ñoom, doo ko dégg ci seeni kàddu. Suñu waxee rek feeñ, suñu waxee rek feeñ, nga xam ni ñii nii dañ leen di wax loo, dañ leen di biij biijal. Beneen bi mooy su fekkente ne woon da ciy jot, liñ koy conseillé mooy mu jàngi, mooy mu jàngi. Li muy wax xamu ci dara, xamu ci dara. Bëgg naa wax te li muy wax xamu ci dara, moo tax lu ne dina ci dugg. Waaw, mën a waaxu nag xam fa nga jëm a ko gën foof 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 foof. Kii li ko war mooy noppi, kii li ko war mooy mu tëj gémmiñam. Waaw, ndax defarul dara, li muy yàq pion, ay pion seytaane lañ. Looloy li leer, ndax bu demee bay favoriser Iblis. Beneen bi bëgg a wax ni Yàlla ak Iblis dañoo complot ci wax ji. Ku déglu vidéo bi di nga ko dégg. Ñii kon ay nitu seytaane lañ, ay nitu seytaane pire lañ. Ndax nag maa yujaadilu fi ayatillahi illa alladina kafaru. Borom bi subhanahu wa taala, alquranam ji ak texam yi, ak texam yi, kenn du ko jéem a contesté lu dul ko weddi Yàlla. Kaafir rek moo koy contesté. Kii nag ci lii la juddu, ci maanaam ci jubadi gii ci la juddu, moo tax ci lay mën di dund. Ribaaj yi doom, waaye ci ribaaj yi la ñuy dund. Waaw, ci ribaaj yi toog muy dox di wax lu dul dëgg, waaye nag njëkkew ko, parce que dañ ne naar bu ndaw ba lu mu wax rek ca xayma ga la ko jëlee. Fii la maamam taxaw ni bu Sénégal, Yàlla bu xeebee li ko waa Sénégal di jaamu perte. Te Yàlla subhanahu wa taala ku ne xam na ni yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, li ci diggante asamaan ak suuf lépp ñu ngi sabal borom bi subhanahu wa taala. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ni li ci diggante asamaan ak suuf lépp mi ngi sabal borom bi. Kuy jàng li bari ci Alquran di nga fa fekk wat ay wa tayra maxsuura, kullun qad alima salaatuhu wa tasbiha. Picc yi sax benn bu nekk xam na na muy jullee, benn bu nekk xam na na muy jullee laa wax. Waaw, loolu borom subhanahu wa taala moo ko wax. Ñuy jàng ci Alquran ay sabaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizu al hakim, muy safi. Jàng ci Alquran yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi al malik al qudus al aziz al hakim, muy surtu Jumaa. Lan lay firi? Mi ngi sàbbal Yàlla li ci diggante asamaan ak suuf lépp. Kon Yàlla ku ko jaamul yaa fa perte, Yàlla ku ko weddi yaa ko yëg. Waaw, loolu ku taxaw wax ni Yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu perte, loolu du dëgg. Ku ko wax ku mu mën a doon du dëgg. Loolu ay nar la. Bu dee buñ jógee ca maama moo waxoon lool ni bu Yàlla xeebee li ko Sénégalais yi di jaamu perte, te Yàlla lépp di ko sàbbal. Boo demee sootu Xadiid, mbokk yi, ma nga commencé sabaxa lillahi ma fi samawaat. Buñ demee suratu Xasr, mi ngi commencé sabaxa lillahi ma fi samawaati. Buñ demee suratu Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Suratu Taxaabun mi ngi commencé yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ah, suratu Safi commencé sabaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizul hakim. Kon ku ni Yàlla bu ko mënum tuddati, Yàlla bu xeebee li ko waa Sénégal di jaamu perte, loolu ay nar la. Loolu c'est faux et hyper faux, du dëgg. Waaw, loolu ay nar la yu wér. Bu dee ci cadre kàcc yoo xam ne da nga koo jëmale ci sa bopp nag, daan ni diw man maa ko daan téyel mbuusam, yonente Yàlla diw mooy avant Muhammad, maa ko daan téyel mbuusam, loolu moom ay nar la yu jëm ci seen bopp. Mais bu dee li nga xamante ne daa concerné diine, dañuy taxaw lijjanti ko ba mu leer naññ ni lii ak lii ak lii la diw wax nii ci diine pour réeralaate, te du dëgg, c'est faux. Waaw. Ba ci maamam moomu am na bis mi ngi wax ci wàllu seen wàllu tarixa bi ba naan góor gi ci kaw di yàq wax Yàlla subhanahu wa taala, naan góor gi ci kaw sax bu duggoon ci suñu mbir yi dootuñu yëg ni moo ñu moom, moo ñu bind.
Defe nga ni loolu wax ju ànd ak xel la? Ñii nii, est-ce que bi ñuy wax lii seeni xel a ngi ci? Li borom bi naan: am taxsabu anna aksarahum yasmauna aw yaqiluun in hum illa kal an'am. Mala leen tane, mala moo leen tane. Xanaa ñaan Yàlla mu gindi leen. Mais nii nii su fekkente ne dund gi moom la ñu bëgg a continuer, moom la ñuy continuer, wallahi faatu sax ko gën. Mala yee leen tane, muy sindax yeeg kañe yeeg bar yeeg jaar yeeg yu mel noonu. Waaw, ak xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi moom dama leen a jëlale. Waaw, kon mbir yi waxante dëgg la. Diine ji ki ko moom mooy borom subhanahu wa taala. Seeni maam Yàlla yónniw leen, Yàlla waxul ñu gëm seeni maam te duñ leen gëm, te Yàlla buñ leen gëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci topp seeni maam. Ñoom Yàlla waxul ci ñoom dara. Ña leen di topp ëllëg ñooy taxaw ca kanamu borom bi naan: rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. La ko jiitu mooy yaquluuna rabbana, yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Aka neexoon ci jeextul sootu Ahzab, aka neexoon ñu topp Yàlla, topp ab yonentam. Daan na teg ca naan: rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Yow suñu borom, dañoo toppoon suñuy maam, dañoo toppoon suñuy sang ak suñuy mag ba wàcc yoon wi. Aka neexoon ñu topp yonent bi, aka neexoon ñu topp yonent bi. Loolu la ñuy ñaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku juuyoo ak moom ëllëg da ngay échec. Ñii nag topp yonent bi dañ koo iñaane, wéetal borom subhanahu wa taala dañ koo iñaane. Moom mii moom la fi papaam wax daawaati jéeg rek, daawaati jéeg wala boog lu mu gàtt gàtt matul 3 at, daan ni fan yi passé rek maa ngi gisee ak suñu borom, maa ngi ko fekk mu toog yu bëree bëri wër ko. C'est faux, loolu du wérul, du dëgg, du dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam lim ñu wax mooy doo leen gis seen borom fii ci àdduna. Yonent Yàlla Moussa ba mu ko bëggee gis, la ko Yàlla wax mooy lan taraani, lan ku jàng xam ko doo ci sonn sax. Waaw, moo tax ñàkk a jàng alquran déli la. Waaw, ku jàng xam ko dañ ko lan taraani, doo ma gis mukk. Lan mooy mukk? Naa yi la, waaye xarfu abadiya, abadiya mooy ba mukk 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 doo ma gis. Waaw, lan, waaw. Te yonent Yàlla Moussa mujj koo gis ndax ba montagne ba nee bam xaaru ko fa, daa xam. Waaw, kon njàllaxaan yi buñ fi ñëwee taxaw bëgg benn nombre bu ndaw topp leen, ah, toog Sénégal gii, Sénégal fi mu toll nii mbokk yi nañ yëg ni 20 pays yi gën a pauvre ci monde bi fi mu toll nii Sénégal ci la bokk, ndax ñii ñoo ko tardeel. Toog di nar, di wax lu dul dëgg. Waaw, di kàcca ka nar rek. Waaw, ku waxul dëgg nag wax la ca ginnaaw dëgg. Ñii lii leen dal nii seddul, seddul. Waaw, ay dialogue la rek, toog di philosophe nit ñi, ay éternel beeg, wax yoo xamante ni kenn xamu ko, wax yoo xamante ni wax yu ñàkk fayda yoo xamante ni daa juyoog dëgg. Waaw, daa juyoog dëgg, juyoog alquran. Waaw, juyoog alquran. Bëgg nay wax nag te jàngul, looloo tax du la mën a indil li Yàlla wax, du la mën a indil li Yàlla wax. Diine ku ciy wax da ngay xam, soo xamul nga takk dem jàngi boo bëggee wax, waaye xamoo tëjoo sa gémmañ dëkk ci njombe. Waaw, amuñu problème nag ci képp koo xamante ni yaa ngi taxaw bëgg di avancer diine ji, di wax lu la neex, dañ lay tàkkale ba mu neex. Bu doon jàkkaarloo sax dañ koy wax. Amuñu problème boobu ci diine. Waaw, problème yooyu amuñu ko. Jël sa doom nag bëgg koo remplacer tax nga jël ko ni ko tegg, bëgg koy wax loo par force. Fii la waxoon ni yonent bi di royukaay, yonent bi di royukaay. Daal ni thème bi yàgg nañ ma koo jox, kon nga xam ni lu ñuy tëgg la ñoom seen bopp di ko waajal. Thème bi jox nañ ko ku ne waaye nangu koo jël, waaye xam naa ma jël ko rek. Daal ni yonent bi di royukaay, kon nga xam ni ca kaw la fàqe. Lii li leen dal feebar la. Waaw, ku koy conseillé ñoom ñii ak ñii ko wër, xale yu ndaw yi nga xam ne dañ ñu xott ñii di sol di déguisé woo, da nga leen di yërëm sax. Waaw, di déguisé woo ki façon di sol ay tenue ki yu ñàkk fayda yi. Lii coono la, lii moo lii topp Yàlla subhanahu wa taala mooy li gën a noppale. Ku bëgg a noppalu da ngay topp sa borom, waaye boo nangul te topp sa borom di nga seytaane lay jàpp di la mën mënee, di la fowe, di la biij biijal côté bu ko neex. Wa man ya'su an zikri rahmani nuqayyid lahu seytaan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ni rek wan nga ginnaaw li Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da lay lëkkaleeg seytaane mu lay biij biijal di la jëmale fu ne. Ndaw ñii nag, ñii nga xamante ni dañoo waroon a jàngi, Respecté seen avenir, gën a góorgóorlu ci seen diine. Ñii foofa lañ toll, foofa lañ toll. Fi mu toll nii mbiri borom bi dañ koy soofantal, dañ koy soofantal. Waaw, loo wax ci alxuraan dañ la koy jéem a soofantal ndax dañ koo maîtriser wul. Loolay wax ji. Nit ki nag lu mu yorul mënu koo joxe, faqdu shay'in la yu'tihi. Nit ki lu mu yorul mënu koo joxe. Te ñi xalaatuñoo toog ak nit plateau nag di wax. Waaye nag mbir yi moom na leer nañ ñi, ak ku fi mën a taxaw jéem a tuutal lenn ci alxuraan wala lenn ci wax yoon sa solam wala yi niroog moom, dañuy taxaw leeral la ko ba mu leer naññ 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 naññ, amul nëbbutu, amul làqatu, amul moytu, amul dara. Waaw, parce que Yàlla subhanahu wa taala ak diineem ji moo ñu gënal suñu bopp. Yàlla ñu gënal suñu bopp foofu, suñu islam ji moo ñu gënal suñu bopp foofu, sallallahu alayhi wa sallam waxi nopp moo ñu gënal suñu bopp foofu. Kii ñuy xawma capitaine lañ lay woowee, xawma seex, xawma noo tudd rek. Waaye demal jàngi, demal jàngi. Ni ngay waxee dafa yërëmtalu sax, di wax di xool fu ne nga xool fa pour seede, di seede, di gegu. Li mooy wax di gegu, wax joo xamante ni yow sa bopp xam nga ni du dëgg, di du dëgg. Li ngay wax ni xam wax loo xam ne xam nga ni xamoo ko, moo tax ngay gegu di wax di xool nit ñi ba xam dañ naan waaw wala déet. Ñàkk a ragal Yàlla la, yàlla nañ ci Yàlla musal. Toroxtaange weesuwul loolu. Conseil bi mooy nga jàngi, nga jàngi. Xale nga, demagoo fenn, nga jàngi. Yow ak ñooñu la wër ni xottu di la xool. Lii dafa ruslu, lii mooy tardeel réew mi. Yii nii bu fi jógewul réew mi du dem fenn. Lii tax Rwanda sax romb na Sénégal. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla musal ci arrière gi Sénégal di arrière. Waaw, mais Rwanda sax romb na Sénégal vif fi mu toll nii. Te année 2000 Rwanda dara nekk foon lu ay xeer ak i néew ak ay dawlaaxu. Ragal leen seen borom, ngeen bàyyi seen yëfi ñàkk fayda yi. Da ngeen a ñàkk fayda, lii yëfi ñàkk fayda la. Waay ngeen a soof loolu tax toog di fen rek, di wax lu dul dëgg.